Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla ñëw bi nga xam ne moom lañ fi ñëw, ñu fekke fi jàmm, waaye buñ fiy jógee tamit ñu bàyyi fi jàmm. Di ñaan ci Yàlla fii nga xam ne ñëw nañ fi, kër gi Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na ko Yàlla boole ci kër yi nga xam ne ñoo gën a kawe. Am mbégte lool ci dalal bi nga xam ne dalal nañu ci kër gi muy Lou'Bess TV. Di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala lépp lu kawe seen njort ci mu yokk si mu siw, ñu ngi ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala Yàlla na ko Yàlla eggal fa mbooleem télé yi egg wala sax mu raw leen. Di kontaan lool ci dalal bi nga xam ne moom la ñu dalal ci kër gi. Loolu laal la ñuy wax pour l'instant. Jàngat bi ma ci am, kontaan, ndax bu nu fàtte ne Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon lu am solo démb ca ba mu nekkee liir, mu war a teggi tuuma ci diggante yéefar yi ak yaayam. Ñu naan kan sa doom ji foo ko jëlee? Seydina Isa démb waxoon ne inni Abdullah ataaniyal kitaab wa ja'alani mubaarakan wa ja'alani nabiyan wa ja'alani mubaarakan aynama kunt. Kon lii nga xam ne moom lañ fi def dafay firnde rek Seydina Isa dëkk bii mu ne dafay barkeel balu ne rek mën na fi am. Ci kàddu yooyu daal la ñuy teerale. Ah, le 16 janvier de, macha Allahu, dañ ciy taxawal journée boo xam ne dañ ciy ñaanal suñuy wëy dawlu ñi nga xam ne dañu génn àddina si sunu dëkk, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen leer, taas ñu ci seen barke. Ah, Lou'Bess TV nag, li ñuy xaar ci moom mooy comme dégg nañ ne ñoom kat wala gis nañ ci internet bi seen liggéey bu rafet, seen liggéey bu xarañ, loolu moo nu gën a poussé sax ngir ñu jug war fi egsi, ngir ci sunu bis boobu ñu dëgmal, ngir ñu mën ñu ci taxaw comme yeneen bis yi. Sama kàddu yi mu dee mooy sant Yàlla rek bi ma indee ma dugg ci kër gi, ndax nit ku ne yokku ngay ñaan ci àddina. Kon ginnaaw ba ma duggee fii, yokk boobu la ñuy ñaan sunu Borom kër gi, Yàlla na ko Yàlla yokk ba ñun ñu mën ci gis sunu njariñ. Loolu mooy sunu kàddu yu mujj ay Maxtaar.